Xabaar bi waxoon nañ ko fi démb, mooy waxoon ne Cheikh Omar Diagne dañ koo defeere, te xabaar boo xam ne ñu ngi ko jëloon ci Libération, mu jëloon ko ci maître Khoureychi Ba. Ñu waxoon ne danañ ko defeere démb ci mardi bi, waaye finalement bi ñu demee ba kii daal mujj déferment bi mujjut am, ba dañ ko mujj woon téye garde à vue, mu fanaan ci commissariat bu central. Waaye tey moom lu am la, c'est officiel, lu ki nga xam ne mooy avocat am dëggal ginnaaw bi nga xamee ne waa Libération online woo nañ ko. Kon daal Cheikh Omar Diagne moom kon léegi leer na, defeere nañ ko ci kanamam procureur tey jii. Actuellement ñuy wax ak yéen ne ñu mi ngi ci CAF bi, mooy fi nekk ci tribunal grande instance bu Dakar. Ki nga xam ne si nag moo waral ñu am jafe-jafe yi, moom ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne, mooy benn plainte boo xam ne daal ki nga xam ne moo di maître Djibril War moo ko daal plainte, waral mu ñu yóbbu ko ci yoon. Daañu xool nag ba xam ci heure yi di ñëw juge bi da koy bàyyi mu ñibbi, wala da koy téye, wala day am retour de parquet. Information bu ñuy toppale ci Mouhalim Info.